Boo ci nekkee day naat par force. Te tamit di profité di gërëm Diop Sarr, Diouf Sarr, maa ngi gërëm Diouf Sarr, moom mi defar Yoff. Soo gisee Yoff gépp mel ni Diouf Sarr la. Appel day jox ñëpp nag, tabax ci day jox ñëpp nag, Korité day jox ñëpp nag, koor day jox ñëpp nag. Kon Diouf Sarr, yal na Yàlla bàyyi ak sa liggéey. Te Diouf Sarr dafa liggéey Yoff nag, sérieusement. Diouf Sarr dafa liggéey Yoff dëggantaan njaay. Xanaa xamoo kër Yoff yi, soo fi mosaan dugg da ngay jooy parce que dafa ñaawoon. Diouf Sarr dafa na lépp.
Waaw, man boo nee ma Diouf Sarr dafa liggéey Yoff, may jaaxal, mais ndox mi di taa fii pour lan?
Ndox mi taa mi, Diouf Sarr ba mu juddoo sax fii la ko fekk.
Fii la fekk ndox mi.
Waaw, Diouf Sarr ba mu juddoo, Diouf Sarr ba mu juddoo, ndox mi fii la ko fekk.
Ndox maanaam yàgg na fi.
Yow, fii dëkk ndox la, fii dëkk ndox la, dëkk bii dëkk ndox la. Bàyyi laay séedee ko puus, ñëpp xajal, ñëpp mën cee dëkk. Mais dëkk bi foo waxee woon ndox la. Man des fois damay gas sax gis fi ndox. Kon lii di taa, Diouf Sarr ba màggee ba mu juddoo ba tey mi ngi fekk ndox mi taa. Kon moom mënu ci dara.
Sa diggante ak jabaram Thiawlaay.
Waaw, Thiawlaay, xanaa jabar da lay jig, jabar da lay jig. Te bu la jabar jigee ci àdduna, fu la neex ngay daago. Xamoo xam Macky Sall li mu def, mi li mu ko def miss da mi.
Mi su lan nag tamit?
Non, damaa juum. Kii ministre de la santé, moom moo ko xam. Li Ministre de la santé, li mu ko tax.
Nga ne lim lan la ko def nga ne? Pawlish, ministre bu fi indi benn problème.
Sax damaa juum. Li tax mu def ko ministre de la santé, moo ko def. Xanaa xamoo bu loo dëkk Yoof, màgge Yoof, juddoo Yoof, coronavirus di fi dugg. Abla Macky Sall li mu def deful de. Bu joxoon keneen ministre de la santé, Ebola bi ñëpp lay rey. Mais ki mu ko jox mooy doomu Yoof. Bàyyi laay tamit ñaan ci dëkk bi, ñaan ci àddina, Serigne Touba ñaan ci àddina, Maam Alaaji Maalik ñaan ci àddina, ba dëkk bi loolu du fi dugg, coronavirus du fi dugg.
Nga ne?
Coronavirus du fi dugg fii.
Pawlish, nga ne?
Coronavirus du fi dugg, mais Macky Sall bu ko joxoon keneen, beneen ministre, waxuma la.
Xanaa ma faire.
Ebola bi du fi dugg parce que xam nga kan mooy ministre de la santé? Diouf Sarr.
Pawlish, loo xam ci coronavirus?
Moo tax si laay ñëw de. Bu ko keneen yoroon, waxuma la coronavirus, tere virus sax dafi dugg, mais Diouf Sarr doomu réew mi la. Xanaa xamoo kuy dimbali ay nit, kuy dimbali ay nit sa gox fi nga dëkk, ñëpp tagg la. Barke Seydou naa xam ñëpp a ko tagg. Diouf Sarr, ñëpp tagg la, ñëpp tagg la, jabaram ñëpp tagg ko. Mu nga xam ne maamam, papaam mooy, waaw, soo jabaram, papaam dafay liggéey lu rëy rëy, muy xalif bi, muy sëñ Ablaye Thiaw Laye, nga xam ne moom li nekk ci papaam yëpp mu ngi ci doom ji pour muy baax.
Mais Pawlish, yaa ngi moytu coronavirus?
Du ma dal parce que kii moo yor kii fii, kii Diouf Sarr moo yor kii ministre de la finance.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais dama ne yow ba xam ne nga ne moo ka moo yor la.
Diouf Sarr.
Moo yor la.
Ministre de la santé, Diouf Sarr la ko yor, moo tax yëpp du ma dal.
Ministre.
Ministre maanaam ministre sax may dafa rafet, ministre de la santé, yooyu yëpp du dal ci réew mi. Yow Diouf Sarr du doomu réew mi, Macky Sall dafoo de.
Mais yow yaa ngi moytu, mais yaa ngi moytu.
Barki Mouhamad, bu may génne Diouf Sarr moo yor ministre de la santé laa xam ne tiitatuma parce que doomu dëkk bi la. Macky Sall, jour boo changé Diouf Sarr, yow waxuma la coronavirus, coronavirus na fi dugg, rey ñu, reyaale, rey ñëpp. Bu ko changé mukk parce que dafa na réew mi, dafa dëkk bi, bu ko changé de, parce que ministre de la santé la mu ku.
Mais yow da nga ne fóonante beeg yooyu, raayante bi.